Maa ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu jëm ci njabootu Serigne Cheikh Ndiaye Guèye ak ay kilifaam. Di xam ne kàddu gii may yëkkati daa tege ci ndigal, waaye bu du toon ndigal du ma ko yëkkati. Ñaar yim tege, benn bu njëkk bi mooy kàddu ga ma yëkkati woon ca barab ya. Sëriñ Koso moom Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ma woowoon, na ma waxal ci sama tur na leen maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ne kàddu gi may waxee sëñ Muntaxa yónniwu ma, ndax daa am ay ndaw muy Cheikh Mahamadul Bachir. Waaye nag damay doomi sëñ Muntaxa, te sëñ Muntaxa wax ci làmmiñam ne ki faatu dooma ma, ndax foofu taalibe mën a faatoo ci yoon wi dooma ma. Kon sañ na maa wax ci turu mag joo xam ne day wax day jaale rakkam. Jottali leen kàddu ya ma jotti woon ca barab ya. Yaakaar naa Cheikh Mahamadul Bachir mi ngi nii toog ak sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh, sëñ Diagne Sarr, déggoon nañ ko. Démb it Cheikh Mahamadul Bachir woowaat ma moom sëñ Abdou Khadir, maag moom ba minuit, mu ne ma sëriñ Muntaxa dafa wax ne bu subaa na ngeen ko fekk Daaru Minan, une heure nañ fa daje. Woolu na sëñ Modou Mbacke si dana ñëw. Ba ma dikkee ba ñu nuyoo, damaa génnaat ca biti toog, ndax xaw ma guma luñ may doyee. Falaa toog ba mu yàgg ma dégg sama kàddu, ñu ne ma kaay wuy sëñ bi. Ma ñëw fekk leen ci biir saal ba ñu toog ak kilifay duwaañ yi. Sëñ Muntaxa leeral la muy wax, mu wax ko sëñ Modou Mbacke si mii dana ko wax. Daa di ma ne nag yow Fallu àndal ak moom, ndax boobaak léegi yaa ciy dox, lu ma ci luñ ci xam yaa ñu ko leeral. Su ngeen demee sëñ Modou Mbacke na wax ci sama tur, jottali leen lam leen di jottali. Kon damay bàyyi sëñ Modou Mbacke si mu ne leen sëñ Muntaxa nee na lam wax ñun ñëpp ñu maase déggandoo ko.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëñ Cheikh, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Modou Kara Sylla mi borom kër gi wala borom barab bi, di wax ne sëñ Muntaxa moo ma yebal boole ma ak sëñ Fallou Gala Sylla mii. Bi ci guddi la ma sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdoul Khadir Mbacke woo, ma sëriñ Muntaxa nee na suba ci benn waxtu na nga fa ñëw tasee fa ak man ak moom. Yàlla dogal na bi ñëwee itam fekk nañ fa kilifay douane yi, mën nañ jee tudd ki nekk Kaolack ak ki nekk Njaaréem ak ñeneen ak ñeneen, ak directeur général bi nga xam ne moo yilif douane yëpp. Yàlla bi ñëwee ci kanam sëñ Muntaxa, sëñ Bass a ngi toog ak nun ñii. Lañ njëkk a wax ñoom dañoo jéggulu sëriñ Muntaxa, ne ko ñu ngi lay jéggulu jéggul goo xam ne da tàmbalee ci ministre des finances ba jaar ci directeur général ba jaar ci ñun ñëpp. Yëg nañ lii dal ci sunu kaw, dal ci sa kaw, ndax yow yaa nu yilif ni nga yilifee kii ñu joteel ba yàlla dogal bakkanam des ci. Kon sa njaboot rek ñoo tase. Waaye lii nag du sunu tayeef, doonu it la ñu gënal ñoom waa douane, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñun ñoo leen yilif ci àll bi. Ndigal yi ñu leen di jox daañ leen sant ñoom waxtu wu nekk ñuy jox Touba war ma. Kon nag lii bu amee ña ko def wéyuñ ci suñu ndigal, wala buñ ci wéy it juum nañu. Muy mbir moo xam ne naqari na ñun ñi nga xam ne ñoo ko seq ñëpp, muy douane ak suñuy kilifa. Moo tax ci gox bi ñi fi nekk ay kilifa ñëpp woo nañ leen ñu ñëw ci yow, siyaare la, jaale la, wan lay nekk ki fi jógee noog moom ak nun yëpp yaa ngi yilif. Sëñ bi jël kàddu wan leen na leen ñoo ñi nga xam ne ñoom ngeen jotal muy njaboot googu sama njaboot ak bopp lañ, xàmmee moo ma leen ak sama doomi bopp yi ma jur. Cër bu toll noonu nag ku ko sëñ Muntaxa wax ku la ëppati cër xawmatuma ko. Daal dina leen nag tey man maay yoon wi, ñëw ngeen Wane ne ndogal la. Ab jullit nag bu ko ndogal jotee mu ñëw ci mbokkam jullitam jéggalu ko te Yàlla tax, mënu ci leen lu may jéggal ko. Kon sëñ bi moo wax ci làmmiñu boppam ne leen jéggal naa leen, te su ma leen jéggalee mel na ni ñeñ ko seqal ñëpp sama njaboot lañ, ji ñooñu nangu nañ jéggal gi, kon jéggal naa leen. La nga xam ne moom la war a wax ak ñoom nag, moom waa douane du waxi rajo, waaye lépp lu ngeen xalaat ne war na koo wax ak ñoom wax na ko. Wax ga mooy jox Touba war ma ji nga xam ne moom la Yàlla jox Touba, war ma ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jox Touba, war ma ji nga xam ne sëñ Touba moom la jox Touba ba ci moom mii. Ndax la ko fi jiitoon loolu lépp xam nañ ko, du waxi jotaay bi, waaye sëñ bi àgg na ci ak ñoom. Waaye douane it loolu ñuy wax aw këyit wu ñu mandargal nañ ko, joxe ay sun ci dëkk bi, nee na fas yéene na ñoom bu ñuy toppati ba agsi foofu ñoom dañuy wàññi ko. Touba moom dutuñ fi teg seen tànk. Loolu kon bind nañ ko, xaatim ko, daañ ko weel ci service douane yëpp. Bu ko defee yéen tam mbir mi moom mooy faatu rek. Sëñ Muntaxa wax na ko ne donte douane bii joti wut ak moom faatu te dig ba jotit bu ko fekkoon ci kawam la day faatu. Kon ngeen gëmee Yàlla ni Yàlla mi bind moo jël ak ruuxam. Sabab nag day am, sabab bi mooy douane bi ci boppam mooy sabab bi. Waaye li ëpp solo daal na ngeen jàpp ne suñu borom mi nga xam ne moo ko bind moom sëñ Cheikh Ndiaye moomu daal sama borom moo ko soxla jël ko. Kon nag gannaaw noonu la demee te ngeen ñëw jéggalu, man jéggal naa leen sëñ Muntaxa Mbàkke. Te defe naa jéggalu sëñ Muntaxa defe naa mooy seen ak jéggal. Yàlla dogal na nag douane yi biñ ñëwee joxe nañu ab lim. Sëñ Muntaxa jox ko sëñ Basiru moom sëñ Abdul Xaadir, sëñ Bas jox ma ko, ma yëkkate lim boobu jox ko sëñ Fallou Galass Sylla. Lim bi mi ngi ak sëñ Fallou Galass Sylla, muy njaalub kii nga xam ne moo fiy jógee ministère des finances ak douane noo ko yëkkati jaalee ko sëñ Cheikh mi faatu.
Ñu ngi sant Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem njaboot gi, di xam ni maanaam ñun moom fanu tënku woon démb ba léegi foofu rek lañ tënku. Ñun ci taalube la ñuy dox, ci ndigal la ñuy dox, te it ndigal moom waxtu woo ko déggee jëfe rek moo ca sabab ba. Lii sëñ Mountakha wax doy na sëkk, doy na sëkk ci mbooleem njaboot gi ak koo xamante ni da ngaa bokkoon ci Cheikh Ndiaye nga bokk ak moom, kenn ku ci nekk maanaam boo déggee li sëñ Mountakha wax ak ñaan yam waxoon keroog ci barab ba, loolu rek doy na sëkk. Kon ñi ngi sant bu baax di rafetlu seen jéego yii, di xam ni sëñ Modou Kara moom nee na xolam sedd na, ndax sëñ Cheikh wax dëgg Yàlla xam na ni moom ab taalube la woon nag boo xamante ni nangoo liggéey ak jaamu Yàlla lépp lu mu masaan amin mu doy ko, ci loolu ci la tënk woon. Sëñ Baara si la mi moo nekkoon wasilaam, waaye noonu la ànde woon ak moom ba sëñ Cheikh mën naa la wax lépp loo xamante ni jëf na ko ci kër sëriñ Thierno Aram mi doonoon buntam ci kër Cheikh Mapaté, noonu la continué woon di ko jëf ba ci njabootam gii. Kon nag ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd tey, Yàlla na ko gënal fii mu jóge, te mbooleem ñaan yi nga xamante ni ñaanal nañ ko ci ñaan yëpp rek Yàlla na ko sunu borom nangu, te di ñaan it Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, ndax lii mu am nii kat wax dëgg Yàlla yombut yombut.